Wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm te di leen ñaanal tawféex, di nuyu mbokk yi ñu toogal yépp, di béggee bu baax ak di sargal képp koo xam ne yaa ngi safoo seen chaîne bi di Palor TV. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Chérif Diouf mi nga xam ne moo njëkk yëkkati kàddu sànq, wax fi kàddu yu am solo. Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax, di remercier carrément aussi taxawaay bi nga xam ne am na ko ak njàmbaarteem. Vraiment ñu am mbégte bu baax di liggéey ak moom au niveau de l'AEP, l'amicale des élèves étudiants Palor. Wante itam di sant aussi, di gërëm te di encourager suñu frère Babacar Diouf aussi depuis Landou. Nga xam ne collaboration bi nga xam ne moom lañ doon def ci fay bor la ñuy tuddee fay bor nag, mooy la la sa mag ñi defal, nga fexe ba defal ko say morom. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi andi woon tey jii. Ñuy sant ñëpp, taxawaay bi vraiment rafet na trop, rafet na bu baax a baax a baax. Waa UVS réseau REP UVS, réseau des étudiants Palor de l'UVS, ñu leen di sant bu baax ci seen taxawaay, parce que depuis 4 jours ñu ngi ak seen ordi, ñu nekk ci yendu de 9h à 17h di enrôler seeni frères. Ñu def ko ak vraiment ouverture. Ñu leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaye di gërëm nga xam ne mooy waa Palor TV, ni ko Chérif waxee sànq, muy structure boo xam ne dañu nekkoon ak moom en collaboration depuis le premier jour. Ñu envoyé ñu seen technicien di voilà mi nga xam ne kenn du ko gis, moom ci ginnaaw rek lay nekk. Ñu ko ciy gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko aussi. Liggéeyam rafet trop. Ñu gërëm bu baax a baax le PDG El Hadj Diouf. Gis nañu participation bi nga xam ne bu am solo, comme ni ko Chérif waxee sànq ci par rapport ak journée d'orientation yi. Vraiment couverture gratuite bi nga xam ne def na ko ci ak somme ba mu ca def, ñu ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Beneen bi, comme ni ko Chérif waxee aussi, ñu gërëm la mairie de Kër Moussa, ni ko Chérif détaillé sànq. Effectivement noonu la ñu defee assurer li nga xam ne mooy ay lu mel ni frais de transport, lu mel ni connexion, lu mel ni restauration yooyu nga xam ne dajale ay nit ñu jóge ay dëkk dëkkaan pendant 4 jours yombul. Vraiment financièrement, comme ni ko Chérif waxee, ñu def ci benn apport significatif bu am solo. Ñuy gërëm ñëpp, waaye di delluwaat di gërëmaat bu baax, parce que maanaam bu fekkul woon te ni initiative bi am na, kon bés bi tey du mën a am. Donc képp ku mës a am xalaatu dimbali sa moroomu étudiant wala sa moroomu élève bu am bagam ak bac ni mu amee coono, waaye mu laaj suite, donc ñi nga xam ne ñoo initié lii ba ñun ñu ñëw fekk ci, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm. Ci tënk rek, ñu gërëm gërëmaat waa UVS, gërëm gërëmaat waa Palor TV, gërëm gërëmaat la mairie de Kër Moussa, surtout ak Issa Diouf mi nga xam ne doon nañu déggante ci yu bari par rapport ak journée d'orientation yi. Vraiment ni ko Chérif waxee, loolu yëpp noonu la ñuy firndelee kàddu mi. Waaye rek ñu ñëwaat di waxtaan ak ci suñuy biir, ñun ñi nga xam ne ñooy les étudiants ci communauté Palor bi yëpp. Bien vrai que am nañu ay suñuy nawle yu ñu nekkal ci mairie, ci commune bi. Vraiment ñoom itam ñu am ak ñoom rapport bu am solo, ñuy suñuy frère, ku ci mel ni Papa Ciss, président du SECODECAM, ñu koy nuyu de passage. Ñu ngi doon déggante, nous avons d'étroites relations. Vraiment amuñu dara loo xam ne lu xawoon mel ni ñagas-ñagas la suñu biir. Ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaayam aussi. Li ñu bëggoon tëjee rek mooy ñun ñi nga xam ne ñooy la jeunesse entre guillemets intellectuelle, noonu la ñu mën a jàppee, ndax suñu posture ak suñu njàng noonu la ñu jàppee. May wax ni nag ñun ñooñu dañu am part de responsabilité bu rëy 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 ci avenir commune bi, surtout la jeunesse intellectuelle. Nañu jël seen responsabilité. D'abord damay wax ci biir AEP, képp koo xam ne étudiant Palor nga, ñu ngi lay ñaan nga intégré waat. Bu fekkonte ne da nga wan a gannaaw, bu fekkonte ne mosoo ci ñëw wala gisagoo ci sa bopp, ñu ngi lay ñaan nga ñëw dugg ci AEP, nga andi sa pierre à l'édifice, parce que ku ci nekk yee siiri na wana na rek ndab baax na luug. Ku ci nekk la nga am, boo ko andee rek solution mën na am. Donc ñu ngi tàllal suñuy frères yépp loxo, fépp fu waay mënti nekk ci biir communauté Palor, ñu ngi lay tàllal suñu loxo nga intégré ci suñuy groupe, nga andi li nga xam ne moom nga mëne.
Beneen bi ñu bëgg ko lancer waat mooy la communauté Palor, surtout suñu zone. Amaana tey ci casquette boobu la ñu nekkee, foofu la ñu mën a waxee li nga xam ne mooy suñu avenir gox. Ñun dañ ci am part de responsabilité, te bu ñu seetaanee lépp lu yàq ëllëg, ñun balaa ñoo dut kenn baaram, nañ dut suñu bopp baaram. Étudiants yi, bëri na ay tendance, suñu commune bi mu ngi jëm ci ay tendance yu bëree bëree bëri, waaye ñu ngi ñaan étudiants yi nañu am une vision claire, surtout imposer le débat d'idées sur l'ensemble des villages yi nga xam ne ci la ñu nekk. Entre parenthèses rek, ñuy wax ni li nga xam ne dafay aju ci cadre formation wu étudiants yi, ñu ngi ñaan ñëpp, surtout les anciens, ñu jàpp ci li nga xam ne mooy formation des étudiants. Les autorités aussi, formation des étudiants. Étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ak seeni morom, ñu ci ëpp ñoo xam ku ci nekk fan mooy domaine de compétence am. Donc bi yenn yi ñëwee, ñu wax ne étudiants yi war nañ leen am quota wala ñu war leen fay yeneen formation, ñu leen di wax ni procédure de sélection yi nañ ci di contacter comme na ko nañ ko waxee woon, dugal ci biir procédure bi les étudiants, parce que bu ñu génnee rek wax ni am na ay étudiants yu ñu fayal formation te amuloo ci information, loolu même bu nekkee maanaam procédure bi war nañ ko mën a changer ba ku ci nekk responsable bu ne mu jël responsabilité am ci biir amicale yi. Loolu nag lañ ci bëggoon wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni l'éducation au niveau de notre zone dafa laaj jàpp ak loxo yu dëgër, ndax képp ku bëgg jëmale dëkk kanam te éducation bi sooxe, xamal ne boobu dëkk du jëm kanam. Donc ñun ñu ci nekk ay acteurs, njàng moomu nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba mu bañ a sooxe. Def nañu ay dox ci école yu bëri, surtout au niveau du primaire. Lenn ci lu ñuy wax mooy seen niveau mu ngi commencé di baisser, te raison bi peut-être dinañ ci ñëwaat, mais constat général bi mooy ñu si bëri seen niveau mu ngi baisser, te loolu bu continuer, peut-être dans 5 ans duñ fa am bachelier bu ñuy orienté, te loolu dafay andi handicap par rapport ak njàngum secteur bi. Kon yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi santaat lépp, xaju fi, dañ doon tëj rek, mais waaye te dinañu gën a yaatal waxtaan yi, incha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm képp koo xam nga rek joxe nga fi sa xalaat mbaa sa doole mbaa sa temps ci jàppale say frère. Di wax nag ñi nga xam ne ñooy suñuy rakk, nga xam ne ñooy door a am bac, seen numéro yi ñu ngi fi, dinañ leen dugal ci groupe yi. Lépp luy suivi, bu ñu contacter seeni frère ñu ne ci groupe yi, dinañ leen orienté, incha Allah, ci wàllu conseil ak ci wàllu leneen. Di ñaan rek communauté Palor bi yëpp nañu jógaat taxawaat njàngum secteur bi, ñu gën ci bàyyi xel. Chérif Diouf, Babacar Diouf, pour rien que citer ñooñu, ñu yóbbaale ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu bokk ci yenn structures yi. Ñu leen di sant bu baax te bëgg ci seen taxawaay, di ñaan Yàlla collaboration bi mu gën a continuer, te collaboration bu ñu ko waxee entre guillemets la, parce que nous sommes tous des étudiants Palor. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di joxe dig daje rek amaana ba beneen yoon, incha Allah. Activité AEP di continuer, ñuy jëm ca kaw ca kanam rek. Vive l'AEP, vive la communauté estudiantine! Merci beaucoup.